Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc Réseau des femmes leaders ñoom ñoo organisé woon benn foire bu mag boo xamante ne je pense qu'on était à la quatrième édition, te li ko doon wund rek mooy jàppale jigéen yi ci wàllu entrepreneuriat. Donc li ñuy def rek, dañuy àndandoo ak Serigne Mbacké Seck, xool élément bi, ñëwaat ci plateau bi.
Now you can move your body.
Je suis la promotrice de la Petite Foire de Dakar. Ñu nekk suñu quatrième édition. Réseau des femmes leaders di ko organiser chaque année, di def deux à trois éditions chaque année. Donc réseau bi nag, li ko tax a jóg mooy entrepreneuriat ak accompagner les femmes vers l'autonomisation financière. On s'est rendu compte quand même ci biir pandémie bi, Covid bi dafa wane taar yu bëri, mooy que ni dëkk yu bëri dañu renfermer waat ci li ñuy liggéey. Ñu ne ñun Sénégal am nañ richesse ci côté bu nekk, donc pourquoi pas ñuy dunde li nga xam ne si doomu réew mi ñoo koy liggéeyee fii ci dëkk bi ci fànn yëpp, parce que secteur boo jël rek am na benn doomu réew boo xam ne mi ngi ci spécialisé di ci liggéey te mu nekk qualité, ñu mën koo jëfandiku bu baax a baax suñu biir réew te bañ a jéggaani.
Bi ma ñëwee gis lii, dama kontaan parce que damay xam ne léegi jigéen ñëpp ñu ngi gën a nekk benn, parce que tey jii man nga xamante ne damaa jógee Afrique du Sud ñëw, ñi nekk ci foire bi jënd nañ samay bijoux, man it jënd naa seen bagage. Donc kii boobu ñu échange boobu ñu ci suñu biir rek déjà dara la.
Foire, c'est pas parce que da ngay ñëw jaay, jaay bi neex na, xaalis bi neex na, mais ressources humaines bi, xamante bi, xam nga ku nekk jël sa carnet d'adresse morom, jël sa carte visite morom, xamante, ku nekk xam li muy jaay sa morom, ëllëgee ngeen gën a defante nii.
Jigéen ñi mànkoo, jàppoo, liggéey, xam nga góorgóorlu, parce que mooy lépp d'abord. Xam nga liggéey mooy lépp. Jigéen da nga war a liggéey, yoo nekkee ndaw da nga war a liggéey, daan sa doole mooy lépp.
Foire bi daal neex na trop, wax dëgg Yàlla, am na ambiance, gaa yaa ngi ñëw di jënd, wax dëgg fa neex Yàlla. Ay jigéen rek ñoo fi nekk. Di conseiller ñi nga xam dañuy dugg ci gaal bi, gis naa si ay jigéen dugg ci gaal bi di dem, di leen wax ñu toog fi ci dëkk bi, liggéey am na fi. Maa ngi nii damay filmer sama wàcc, dafa sama ay jus jaay, damaa bëgg ñu toog fii tekki fi.
Waxee rek ku nekk si ñun rek jóg indi say produit bopp def stand yi bari na. Xale jigéen ñi comme ni ñoo ngi ci couture yi, ñoo ngi ci ñaw yi, ñoo ngi ci dàll yi, ñoo ngi ci saag yi, ñoo ngi ci produit cosmétique. Ku ci mel ne man ci produit cosmétique ngay yëngu.
Wax dëgg Yàlla, ak dëkk bi nii nu mu naqaree nii, vraiment jamono bi naqari, mais macha Allah wane nañ xale jigéen ñi ku leen jàppale rek ñu dem.
Dama ci kontaan, am ci une grande fierté parce que lii gëm-gëm la.
Kontaan vraiment bi ma gisee kii defar saak yi nii ak kii defar dàll yi nii, dama kontaan, sama xol dafa sedd parce que dama gëm loolu, dama gëm liggéey te made in Sénégal war naa mën a nekk, dafa am importance loolu, ndax man mii damay defar made in Sénégal, ndax damay liggéey ci sama bijouterie, liggéey boo xamante ne fii lañ ko tëggee, loolu dafa neex.
Léegi nag parfum de chambre, ñun jigéen ñi fii ñoo koy defaral suñu bopp, consommation locale.
Voilà, donc ay jigéenu jàmbaar dajaloo woon def seen vente privée, organiser seen foire, c'est bien.
Oui, c'est bien Baye Cheikh, parce que vraiment comme ni mu ko waxee rek, man li ma ci gën a marqué rek mooy entrepreneuriat bi nekk ci jigéen ñi. Te ku xam macha Allah jotaayu jigéen saa su ne, il faut que ñu wax ko, dañuy nekk di leen di sëkkal, di naan ay wax ak ay teesanteeg, mais macha Allah jigéen ñi ñu fa gis, ku ci nekk indi na li nga xamante ne déjà moom moo di made in Sénégal, teg fa li nga xamante ne moom moo di ay bagages yoo xamante ne fii nañ ko defaree, ku ci nekk nag gis ci boppam. Mu nekk journée boo xamante ne jigéen yëpp booloo doon benn, mu nekk lenn loo xamante ne je pense que c'était à magnifier. Ba tax na ñu taataanoon ay kàddu ki nga xamante ne moom moo di Aram Seck, moom mi bokkoon ci mbiru organisation boobule. Donc comme ni ñu koy waxee, femme leader nag ñoom li leen tax a jógal organiser quatrième fois bi, parce que juste rappeler que quatrième édition bi la, ñoom dañu bëgg jàppale, objectif bi mooy maanaam vraiment favoriser li nga xamante ne moom moo di jigéen ñi ci autonomisation, di amal seen bopp. Te ku xam jigéen bu demee bay mën a amal boppam, dina feeñ ba ci biir kër gi, ndax xam ngeen ni jigéen ñi toujours ñoom ñooy nekk ci kër yi di jàpp, bu dara manqué ñoom dañ ci participer. Donc je pense que autonomisation wu soxna yooyu ci mim réew, donc je pense que lenn loo xamante ne lu positif la, ndax comme réew mi dina ci soqaleku, waaye rawatina aussi ci biir kër yi dina neex, ndax saa su ne comme ni ma koy waxee, ces femmes là elles jouent un rôle important ci li nga xamante ne moom moo di seen biir foyer. Donc mu nekkoon leen loo xamante ne dafa nobloon, ñu dem participer ci wane. Gis nañ ñenn ñoo xamante ne sax dañu jóge ba Afrique du Sud, comme par exemple soxna si ma xamante ne li ma sol foofu la ko jëlee, indi ko di ko fi jaay. Gis nañ, pour te dire, initiative yi gars yi di am na sax benn femme boo xamante ne dégg na li ñu naan lampe yi tàkk, lampe yi tàkk, mu jël ay ampoule am, ay création yoo xamante ne yu ma yéem la, ñiy jël ay géej ak defar ba mu baax. Juste pour dire que vraiment je pense que lu ne mel war nañ ko gën a favoriser fi nga xamante ne moom moo di suñu réew, parce que je pense que autonomisation wu jigéen wala entrepreneuriat jigéen ci Sénégal dina suqali, comme ni ma ko waxee, comme li nga xamante ne moom moo di suñu réew. Te enfin ñu gis jigéen ñi batirandoo, nekkandoo, ñoom ñëpp dóorandoo, xàccandoo, te mu jur loo xamante ne day rafet ci kanamu nit ñi ak réew mi ak askan gépp, ba Cheikh.
Voilà, jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Foo leen fekk xam ko. La preuve, ba léegi ba leen fekkee ci waañ yi sax dañuy kii, dañuy aaral. Ah, Sophie ngi ci waañ bi di aaral, on la retrouve, moom itam jigéenu jàmbaar la pour li mu ñuy toggal.